Asalaamaaleykum mbokku internet SBT Média, yéen ñi safoo di seetaan seen émission Nay Riir. Tey nag Tima la Tigresse moom moo teew fii, dalal ndaanaan, dalal xale bi xew ci jamono, xale boo xam ne kenn dootu ko laam-laame, xale boo xam ne foo romb nay riir rek kenn dootu ko laajte. Waaye kon nag du ma def lu dul daal di bàyyi sama gan mu daal di nuyoo ak yéen, ngeen xool lan la ñu indil. Nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay Tima, maa ngi lay siyaare bu wér, di siyaare site bi. Man daal siyaar naa àdduna, siyaar naa Sénégal. Yow tamit maa ngi lay jox sa wàccuwaay si dérangement beeg yooyu noonu, waaw.
Ñi ngi delloo ziar bu wér a wér a wér a wér a wér. Tey nag Zo, tey nga seet si tey seen émission Nay Riir ak SBT Média, site bi nga xam ne moom moo xew ci jamono, site bi nga xam ne kenn dootu ko laam-laame. Tey nag dañoo romb dégg Nay Riir, Nay Riir, Nay Riir, fu ñu romb rek Zo bàyyi na fa taraas. Ñu bëggoon xam tey kan mooy Zo.
Waaw, Sora nag benn xale la boo xam ne maanaam dafa nekk si aar bi, doon Baay Faal, dëkk Baay Laay nag, aw ma lu dul Baay Laay. Xam nga tey jii nit soo bëggee sa gox, gëm sa bopp, gëm li ngay def, pour nit ñi bëgg la lu yomb lay doon, ndax yàllaay boroomi jaam, yàlla dafa bind te yemalewul. Sora nag benn tut tànk la bu nekk si aar bi, di dund aar bi, bëgg aar bi nag, aar bi tax mu bàyyi ay bagages am yu bari nekk si aar bi, mi ngi noonu.
Waaw, comme ni ko Zo waxee rek, ñu ngi leen di fàttali ba tey ñu ngi ak SBT Média, seen émission Nay Riir, ngeen ànd ceeg Tima la Tigresse, mu ànd ak ndaanaan, ànd ak garmi, ànd ak xale bi xew ci jamono, xale bi lëmbe jamono. Zo, dañuy laaj ndaxte wàllum bongo bi ak li nga xam ne moo di taas bi, loo jàng la wala loo xëy xëy dugg ci, wala da ngeen a bokk ci ñi Mara formé, géer ñi Mara formé?
Non, Mara formé wuñu ñun. Baye Modou Mbaye moo ñu jàngal aar. Ndax xam la moo tax ñuy bongo sax, ndax corona bi nu mu demee la, dara doxatul ak couvre-feu bi moo tax ñuy bongo. Mais ñun ku ñu xool xam ne ñun maanaam nekk ñu si temps boobu, ñun ay tëggkat sabar nañ te dañuy way, dañuy way, dañuy taasu, dañoo polyvalent. Waaw, mais soo gisee nag bongo yi maanaam par exemple nga am sa benn géer boo xam ne day xew ak réew bi, corona bi, couvre-feu bi nu mu demee noonu, léegi dañ lay woo ne la indil ma bongo, nga dem indil leen bongo. Mais ñun dañuy way, dañuy tëgg, dañuy taasu.
Baye Modou moo leen ko jàngal. Est-ce que bokkoo leen ci ñi Mara formé ngeen koy nëbb? Parce que dégg naa Mara nee na xale banlieue ku fi bongo mbaa ngay taasu mbaa ngay kebetu ci ay loxoom nga jaar.
Non, ñun nag dañoo bokk si askanu ngéwal bu rëy. Dañoo juddu fekk suñuy nijaay di tëgg, suñuy papa di tëgg, ñëpp di tëgg. Ñun Baye Modou Mbaye moo ñu jàngal aar, muy sunu nijaay nag. Waaw, maa ngi koy siyaare bu wér. Mara maanaam ay xarit nañ rek, mais jàngaluñu dara si aar, waaw.
Yaa ngi ci Baye Modou, yaa ngi ci Baye Modou ba léegi wala nekkatoo fa? Ndax te for naa ci weewu bay ñu ne yow fa nga nekkoon nekkatoo fa, dangaa jékki-jékki rek ber sa yoonu bopp. Lan moo waral loolu?
Non, même pas sax. Xam nga tey jii nit ku nekk da ngay am say géer, ndax am na ñoo xam ne dañoo bëgg Sora pour Sora ñëw seen programme, mais dara ñaawul, ñu ngi si Baye Modou. Waaw, suñu amee programme dañuy tas gaay, kii dem fii, kii dem fee. Noonu la demee. Man moom sama diggante ak moom dara yàqoo, ndax maanaam lu ma mun moo ko def si man. Waaw, te mu nekk sama deret de sang nag, kon boog mënul dem ma dem, mënul ne faaw ñu jàppante man ak moom, waaw.
Sa diggante ak artistes yi nekk si biir géej waaye ci biir banlieue bi, naka ngeen di dox, naka ngeen di dundee?
Waa artistes yi nag ñun ñoo bokk ndey ak baay, mais tey jii da see am ñoo xam ne tey jii maanaam dañuy siisu, ndax àdduna yàlla gémmiñ gu mu xar def na fa barke, ndax yàllaay xool ko ko neex def si moom la ko neex, du dëgg. Tey jii nag ñun artistes yi amuñu xar ma yàlla, man ak ñoom, sama diggante ak ñoom ñëpp laa sikkal jàmm afiya, ndax man loolu nañ ma yaree te loolu nañ ma tàggatee. Man damaa bëgg ñëpp, ñëpp ñëpp ma bëgg nag, ndax lu ñu naan saabu du fóot boppam, man fóotuma sama bopp. Maanaam damaa gëm li ma doon nekk xale nag, gëm sama aar, waaw.
Mais siisante bi diggante bongomaan yi ñu fekkante ci benn xew, maanaam bongomaan yi tey bu ñu demee fekkante yow par exemple ak sa beneen nawle ci benn xew, da ngeen di siisante, ngeen di kalaasante, des fois sax ñu ne xeex am na, bongomaan yi yàq nañ tuur bi, yàq nañ ngénte bi wala yàq nañ mariage bi. Lu waral loolu?
Non, lu waral loolu, man comme wax naa la ko sànq, nee naa la man tey jii maanaam aaru bongo lu ma si dugal lenn la daal, mooy couvre-feu ak corona. Man yooyu sax nekkul sama temps. Man du ma dem xewu jàmbur, man du ma dem foo xam ne woowuñu ma. Man damaa yor batterie, yor ay booy, yor di ànd ak ay nit. Par exemple su ma amee programme mu tëgg dama koy tëgg, su ma amee programme mu way dama koy way. Mais jamono juñ toll maa ngi si way bi nice, waaw, di sant yàlla nag bu wér, waaw. Mais gars yi nañu yéenante jàmm.
Ndax yéenante jàmm, ndax ñun aar bi, ndax soo xasee ba ne aar, maanaam da ngaa war a yaatal sa xol, yaatal ñëpp, bëgg ñëpp, fonk ñëpp, looloy àdduna.
Mais projet yi fan la toll? Est-ce que ñi mën nañoo xaar single bi wala clip beeg yu demee noonu, foo ci toll?
Waaw, projet yi, ndax ku ne xam ne ni jamono jee avant ñu dugg si corona bi lañ def soirée bu mag, ñu ngi ko defee Géejawaay fee côté police ba naa TV. Waaw, samay géer nag ñëpp ñëw bu mu bëri doole. Tamit nag namm nañ ma, maa ngi six son yoo xam ne mi ngi studio, ay live la. Incha Allah ñi ngi si projet yi nag bu baax, di liggéey ak waa staff bi.
Son yooyu taasu la, kebetu wala way?
Non, son yi ay way la, si son yu dal ay way la, waaw.
Génnee daal dina yëngal, dina riir comme émission nay riir.
Waaw, non, su génnee day mel ni omelette bu fanaan.
Est-ce que c'est sûr que dina riir?
Non, dina mel ni daakaande laa lay wax nii laay.
Kon looloo nekkoon projet yi daal, maanaam son yeeg yooyu. Esa bongo nee nga yow, dégg nañ sa biir wax nga ni bongo yi bi nga ci duggee nekkul loo xam ne lu yàgg la. Waaw, bongo yi corona bee la ci dugal. Avant corona bi, lan moo doonoon projet yi gi tey?
Avant corona bi nag, la moo doonoon projet yi ite yi mooy ñu fay la xaalis bu bari, fay lay junni yu bari, nga dem jouer ji programme, ñëw ànd ak say gaay. Xam nga ñun loolu mooy sunu temps, ndax artiste da ngaa war a maanaam doon loo xam ne maanaam idole, comme maanaam soo fi jógee nga bàyyi fi preuve. Nit soo nekkee xale di liggéey, bul nangu ku la yablu, ndax am na nit ñoo xam tey da ngay dem seen xew, yaa ngi dégg, maanaam ñu yablu la. Nit sooy dem da ngay dem foo xam ne dañ laa woo, fay la xaalis nga ñëw, mais bul nekk artiste boo xam ne maanaam mbalit nga quoi, comme maanaam da ngay dem fii capp fii capp fii. Man su may dem, man xaw ma nag keneen, mais man su may dem damay dem foo xam ne dañ ma faa woo, ndax man dama am fulla te bugguma ko ma yablu, waaw.
Da ngeen di faral di dem ci di tëgg ci da ngeen di jël engagement ci programme mariage yeeg ngénte yeeg tuur yeeg yooyu wala?
Nañ lay engagé, ndax ay mariage ñun ñu ngi koy tëggee ay 200 000 par saay. Waaw, 200 000, maanaam su nekkee takk la. Waaw, xam nga takk daa am, ngénte dafa am.
Mais nag dañ leen di fay xaalis ba pare ngeen nekk foofu, nekk faa woyaan bu dul jeex. Dèjà lañ leen waroon a fay di ngeen fa jëlee plus que lu ëpp lool ci wayaan bi. Da ngeen di jàkkaarloog nit mu uuf pochette bu mag a mag a mag, ngeen yaakaar ni àdduna ak li ci biir ca, comme ku mel ni sama classe gi, parfum wa cay nekk yu mel noonu, ngeen jël benn 1000 francs tegal ko ko, commencé koo bàkk. Loolu bu yorul dara du doon gaaj.
Non, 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 xam nga lan la demee tey ji, daa am géer yoo xam ne tey ji ñoom ñooy bëgg nga leen di way, ndax maanaam tey ji àdduna am na ñoo xam ne maanaam loolu maanaam nañ koy bëgg nga leen tagal say maam, nga xam kii nii xeet bu mu bokk nga koy wayal. Xam nga nit artiste bu nekk daa am géeram boo xam ne maanaam koo xam ne maanaam sa géer la, saa yoo ko gisee mu ne der da nga koy way. Ñu ne loolu lañ mel, mais wayaan nag mënul ñàkk si géwal, ndax géwal ku ne xam ne ni day ñaan ñu koy may, waaye ñoo dàq maye.
Mi ngi noonu, géwél day ñaan ñu koy may waaye ñoo dàq maye. Loolooy wane ne rek géwél tur bee fi nekk, waaye ay géwél yi ay garmi lañu, ay noble lañ, comme ni mu ko waxee rek. Ah, mais nag duñ fi ñëw ba dem te waxuñu li nga xam ne mooy riir, mooy actualité bi, li yëngal jamono bi. Il faut duñ fi ñëw ba dem te SBT Média du la dalal fii te tam du wax waxtaan ak yow ci lu mel noonu. Bëgguma dégg nag sama yoon nekku ci, ndax mbir bi mbirum aar la, maanaam dañ koy maynees rek, ku nekk ñëw càpp si jël si li nga xam ne moom nga moom. Riiru Wally Seck ak Sidi Diop, maanaam single yi ñu génneendoo ak concurrence beeg yu demee noonu, noo ko dundee?
Non, concurrence nu ñu ko dundee ñun maanaam neexuñu nag, neexuñu dara, neexuñu si, ndax ñun jàpp naa ñun jeune talent yi nga xam ne kenn xamaguñu, demaguñu fenn. Ñun xam nga demaguñu fenn, kenn xamaguñu ñun. Maanaam man weesu naa loolu, man nekkatuma si ay concurrence. Nit sooy concurrence, xam la ngay concurrencer, maanaam def lu baax, loolu ngay concurrencer. Mais man loolu naay so maanaam man normalement man personnel man loolu bugguma ko, ndax xam nga tax bugguma ko? Ñun ay xale nañ, ñun dañoo war a am si ay royuwaay, te ñoom am nañ lu ñuy am ba pare, ñun nag amaguñu. Kon boog maanaam aar bi buñ ko yàq daal. Waaw, man seen raq, man maay wax aar bi buñ ko yàq, ndax ñun amaguñu dara, ñu ngi tarbiyu, xam nga. Kon boog tey jii lépp concurrence boobu man neexuma. Waaw, ñoom ñaar ñëpp neexuma.
Ci say grand ñoom ñaar ñiy concurrent, mais ba tey tam dañuy desaat ci wàllum concurrent bi, parce que démb dafa am benn ci lu ma dugg xool Sidi Diop ak beneen booy ñuy xëccoo benn son, maanaam sama sokola, kii naan Sidi Diop naan maa ko moom, kee naan maa ko moom. Est-ce que tamit loolu tamit?
Non, comme lu ma lay wax rek, Wolof Njaay daa am lu mu wax: borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Nit da ngay créer sa yëf, mais da ngay gis nit créer yëfam ba pare, après yow nga jël ko bëgg a xëccoo ak moom, loolu j'aime pas.
Ndax naayisul, ndax maanaam artiste yow da ngaa war a tëdd sax di xalaat, di inspiré wu. Aar noonu nga war a mel. Son yi bëri nañ fi, xam nga, xel beeg xalaat bi bëri na fi, ndax Yàlla day may kii cofal kii, cofal kee, cofal kee. Mais nit maanaam bul jël alalu jàmbur maanaam bëgg kaa moom. Loolu artistes yi maanaam nañ kaa tàmm léegi. Da ngay génne sa benn affaire sax di ko wax si programme yi sax, yaa ngi dégg, ñu jël ko yóbbu ko, te loolu naayisul. Loolu maa ngi si wax artistes yi nañ créer, di ku nekk di jël sa yëfu bopp.
Est-ce que yow tamit loolu pare woo pour sàcc sa yëfu morom bongo maan? Yenn saa itam ñu dégg ay tëgg de, kii ne maa ko moom fii, kii ne maa ko moom fii, kii ne maa ko créé. Est-ce que yow tamit yow mbaa yooyu tamit doo ciy faral di dox?
Non, man moom Yàlla dafa dogal ni maanaam damaa nekk xale boo xam ne maanaam Yàlla damaa teel a may ma sob, ndax man aar dafa tax ma bàyyi sama jàng, bàyyi sama liggéey, bëgg aar. Aar tax nag, waaw, maanaam ma bëgg aar. Man su ma tëggul sax wala maanaam wala woyu ma sax, damay toog sama néeg, man ak samay gaañ, barki Serigne Saliou Mbacke, di defar ay son. Te ñun duñu benn, bëri nañ. Man du ma jël yëfu jàmbur, man lu ma def maa ko moom, waaw.
Pareegoo pour jël benn son ku mel ni Wally, ku mel ni Youssou Ndour, ku mel ni Sidi Diop, nga daal koy way comme ni nga waxaat nii rek, daal koy laal ci kebetu bi wala ci taasu bi?
Non, loolu maanaam tey jii maanaam mënu see ñàkk nag, mais ni sooy cof da ngay cof si yëfu jàmbur tuuti, mais bul jël lépp maanaam def ko munduroo aki moo ko, loolu baaxul. Ndax Youssou Ndour xamoo nu mu def ba créer son boobu, créer ko. Wally xamoo nu mu def ba créer son boobu. Sidy Diop xamoo nu mu def ba créer son boobu. Xam nga dañoo toog xalaat na yow nag soo nekkee xale tey jii, maanaam xale sax lu mu maanaam moo gën a mun a war a xalaat ni mag. Waaw, ndax ñun amuñu lu ñuy xalaat tey jii, defuñu ay affaires yoo xam ne tey jii dañuy.
Sa digganteeg xale yi jigéen ñi ci programme yi, parce que yéen bongo maan yéen a dar xale yi jigéen ñi wala xale yi jigéen yéen a dar xeex ñaari jigéen yoo fekkee ñu ngay xëccoo bongo maan yi ak tëggkat yi, lu waral loolu? Bayre la wala lan?
Non, du bayre nag. Man teguma ko si cadre bayre quoi, ndax xam nga teguma ko si cadre bayre. Tey jii nit soo kilingee bëgg sa bopp, ñeme njàmbe saabu, ñeme raxas poxotaan, tey jii nit ñi dañ lay bëgg, ndax ku ne xam ne ni Sora moom xaritu xale yi jigéen. Mais man jigéen yëpp dama am ak ñoom jàmm ak salaam, waaw.
Sora, bu fi créé affaire de jàmm ak salaam nag, man ak yowee wax te ñoo bokk génération. Sora, soxna saa ngi seetaan, yemoo ci benn jigéen. Sora, ñaata gel nga am? Déema ko.
Non, aw ma gel nag. Non, aw ma gel, man du ma doxaan. Damay bàyyi ba heure ma waree takkaat ñaareel rek, takk ñaareel, mais aw ma gel quoi, man du ma.
Ñoo ko déggandoo de, Sora nee na amul gel. Mbokk SBT Média yi, Sora nee na amul gel. Moom loolu moo ko wax moom seen biir émission Nay Riir 100% buzz. Moom nee na moom amul gel. Yow na yaa wax loolu, waaye man gëwuma ko. Xëy na soxna si moom tamit gëm na la. Projet yi fan la toll?
Waaw, projet yi nag, projet yi maanaam bëri na trop nag. Waaw, ndax tamit am naa yaakaar ne Macky Sall war nañoo jàppale te Yàlla tax, ngir Yàlla wa suuri. Macky, man maa lay ñaan, géwël yi sonn nañu. Ñun géwël yi amuñu lu dul aar. Tey ñu suñ dundul aar du ñu yor. Mais Macky Sall, ngir Yàlla jàppale ñu suñu aar bi, ñun moom la ñu am, te culture daa bokk ci Sénégal. Nga jël tëgg mi tëj ko, def couvre-feu, wala nga yokkoon sax couvre-feu ba minuit, ñu mën a dem tëggi 23 heures, nga mën a 23 heures 50 nga mën a dugg sa kër séddale say.
Mais Macky Sall jàpp na ci combat bi en fait, parce que man dégg naa 3 milliards yi séddale bi. Waaw, yéen 3 doo ma ci compa.
Non, 3 milliards yi man moom laalu ma si 15.
Macky joxe na ko de.
Ah, Macky su ko joxee, man gisuma 3 milliards. Man daal lu may wax, Macky nañu jàppale, ndax géwël yi amuñu lu dul aar. Ñun dañoo am ay waajur, yor kër, xam nga mooy loolu. Macky nañu jàppale nag, maa ngi koy ñaan, xaw ma passage nañ koy wax, xaw ma mu jàppale ñu ko. Waa métti na daal.
Dina ci jàpp incha Allah rabbi. Ah, yéen a ngi ba tey rek ak seen émission bu mag bi di Nay Riir, SBT Média, ngeen ànd ceeg Tima la Tigresse ak xale bi lëmbe jamono, xale bi nga xam ne foo romb rek nay riir daal. Yow daal daa mel ni tur émission bi sax yaa ko waral, parce que riir bi daal bëri na, coow li bëri na, riir bi bëri na, coow li bëri na.
Waaw, loolu mooy maanaam.
Ba pare am na tam lu ma déggaat ci weewu bay, ñu ni yow fa nga nekkoon ba nga fay jógee, da ngaa jékki-jékki rek ber sa yoonu bopp, jëlee woo fa ak ñaan. Lu waral loolu, jékki-jékki daw? Est-ce que loolu teelul tamit? Mënoo woon toog gën a tarbiyu ba ci kanam en tant que xale? Looy tiit? Lu waral daw bi?
Non, man du ma daw, ndax man doomu Gaynde Njaay laa, du ma tiit, du ma ragal.
Waaw, jékki-jékki rek daw noonu comme ça.
Non, mais du loolu sax, xam nga àdduna maanaam moo demee noonu. C'est que nit ñi ku nekk da ngay wax sa version.
Mais man sama diggante ku ma yor dara ñaawul. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, léegi avant may ñëw fi la ma woo téléphone. Man moom ñooy nekk toujours. Ndax maanaam deret du réer te deret du fen. Man ak moom dañoo bokk loo xam ne mënuñu kaa séddoo, mais nit ñi nag mën ngaa leen bàyyi ñu wax lu leen neex. Ndax nit ñi ñu ngi naan Sora dafa am fit, Sora lii, mais loolu du fit. Xam nga ni da ngay gëm sa bopp.
Waaw, man bi ma ko déggee ci weewu bay, loolu laa njëkk a wax, ma ne en tant que Sora, Sora xale la. Sora tolloogul fenn, Sora lan lay dox daal di yàkkamte di ber yoonu boppam. Man moom loolu laa njëkk a wax, man dama paar lu ma for ci weewu bay la. Ñu nit ba nga fay jógee mer amoon na coow, amoon na yow daal amoo fa ak ñaan daal, jékki-jékki war a ñu ber la, yow yaa ber sa bopp. Sora sikk nga de, Sora riir mi yaa ko waral.
Non, du riir sax, ndax Sora koo xam-xam ne si kii la xam daal, moom daal taalibe la, Baay Faal la, yaru na, bëgg na ñëpp daal. Waaw, loolu nag dara ñaaw si, xam nga loolu suñ koy maanaam suñ fi nekkee di ko wax day gën a gudd daal, day juraat leneen loo xam ne mooy.
Mais am na tuuti lu tuuti lu si jot a am nag, leeralal ñu rek, parce que yow boo ñu leeralul ñun duñ mën a xam.
Non, dara amu si.
Sa digganteeg Mara?
Non, sama digganteeg Mara nag moom dara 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 amu si, ndax moom sama mag la, sama xarit la. Waaw, moom sama grand la nag, moom dafa baax, doon Baay Faal nag, moom dafa bëgg ñëpp. Waaw, loolu moom loolu laa koy waxal moom, Mara moom daa baax, bëgg ñëpp moom. Waaw, maa ngi koy nuyu nag di ko siyaaree, ndax moom def na fi lu nekk si aar. Waaw, def na fi lu nekk si aar nag, waaw.
Lan ngay wax waa SBT Média ji nga xam ne dañoo bàyyi seen yitte toog jàkkaarloog Sora, jàkkaarloog xale bu lakkale bi, jàkkaarloog xale bu lëj la bi, Sora yëngal maan loolu la ngay wax ak waa téléspectateurs yi nga xam ne ñoom fi mu ne nii dañoo toog di la seetaan, ñu xamul woon kan mooy Sora, xam ne kii mooy Sora, tur bi la ñuy dégg na yaakaar ni ponkal la, nga ni maam nit yooyu la, fekk bébé bi toog.
Non, bébé la, man Sora bébé la, sama bakkan bi soo ko kii woon nii soo day génn, bébé bi wow bët. SBT nag awma seen fay, ndax ku ne xam ne nii SBT dafa yëngal jamono, defar jamono, moom lañ ko xamee. Xam nga yéen moom soo leen tëddee nelaw leen ah seen ginnaaw bandang, ndax yéen da ngeen nekk fii di jàppale jeune talent yi, ku si mel ni Mouthiat Ndiaye moom nga xam ne ndeysaan moom dama kaa yàgg suivre. Waaw, ku baax, ku oyof, doon nag Baye Fall. Xam nga ne moom yorul bakkanu kaani xeeñ, ndax moom da maanaam daa nekk Baye Fall daal, ndax dama kaa yàgg a seetaan, yàgg kaa suivre, yàgg kaa bëgg sama xol. Barki Serigne Sall du ay caaxaan, dama doon ko seetaan, damay xoolal, damay ree bay jooy.
Man daan naa dégg sama papa naan paa bii ndekete yoo du paa mooy faj, moo faj sama métitu bopp bi.
Billaay moo xale la.
Waaw.
Maanaam paa bi leew leelam bii di mel ni tefesu géej, naka da yoo leelul.
Ah, mi ngi noonu daal, mi ngi noonu. Gis nga, en tout cas ku baax la, ku simple la, ku oyof la, et puis tamit nekk Baye Fall, ñun ñi nekk ak moom tamit xam nañ ci dara. Waaye Zo, may ñu tuuti, may ñu tuuti ci li nga rënk, génneen ñu ci tuuti, ñuy seetaan xam kan mooy Zo.
Waaw, loolu nag xanaa ma defaale si Mouthiat sama mag ji nga xam ne moom maanaam dafa baax. Waaw, ma woyal ko lu neex daal, xam nga moom nag aw ma fayam quoi. Waaw. Xanaa xamuloo ne su yaay baaxee baay baax, doom ja du mën a bon cay Mouthiat. Sama mag ji man di bëgg na lay doomi garmi, garmi lay doone doomi yaay siiñ Ali Gueye na go daan jël bur seen bur ñu laano juwaalo ma sàmma nen faal. Doom ja dara jikkoy baay si jikko la yar si boo ka déggale. Mouthiat, sa yaay dafa liggéey sa kër baay, doo daanoo doomu garmi, garmi lay doone doomu yaay. Loolu mënul ñàkk, ndax ñun moom Yàlla dafa dogal dañuy taasu, dañuy way, dañuy fecc. Foo ñu woo daal maanaam ñu wuyu si la, ndax artiste, waaw, artiste da ngaa war a polyvalent, waaw.
Macha Allah, li nga wayal PDG moom il faut mu def ci dara. Ndaxte lii maanaam émission bi nay riir ak SBT Média tey riir na de, daa mel ni dafa mel ni daal tey daal jeex na daal.
Day gën a liir ndax amaan na maanaam affaire bi bëggoon nañ mu gën a yaatu, waaye maanaam après dina gën a neexaat. Yéen da ngeen di ñëw ñu defaat lu dara tojul, ñu def lu neex. Waaw, Mouthiat après day.
Xanaa su boobaa bongo yi day teew ak yooyu.
Non, boobaa live la ñuy teg, orchestre la ñuy teg, waxtaanee ko. Te Mouthiat maa ngi koy ñaan mu def ko fan yi rek. Dëgg neexul, ndax man damaa namm samay fans.
Man de ko ma xam xamee ma ci luy riir, bëgguma dara lu sedd. Su boobaa damaa bëgg bongo yi ñëw, ñu sajji lu toog.
Lépp ñëw.
Waaw, ñu fecc fecc mu diig.
Non, fecc mu diig, fecc bu diig lay doon, ndax maanaam tey jii ñun foowuñu, ñun dañuy liggéey. Ñi ngi nag suñu rukk, ndax olof Njaay naan yoonu ndaw du gaaw.
Te looloo am fii, ku ñeme rek nañ laa buux wala nañ laa dee. Waaw, ñun ñu ngi liggéey bu baax, ndax ñu ngi liggéey ak sunu ménagère nga xam ne moom maanaam kenn la si man, muy buur Ale Mbay, moom nga xam ne dafa baax tamit nag, ak Diallo Diallo nga xam ne Séeri Nday Xewe, moom nga xam ne sama papa la, sama lépp la, sonn si man nag bu mu bëgg a sonn si man lu bari. Ale Gueye ci laa ñoom nañ maa bëgg, awma seen fay, ñooy toogandoo te ñoo ma mag, mais ñooy toogandoo, maanaam tëdd moo ñuy tàggale. Ñooñu moom awma seen fay, maa ngi leen di ñaanal Yàlla bàyyi leen ba lu ñuy séntu si man, maanaam mu doon loo xam ne lu kawe seen njortu la daal.
Loolu lañ naan su xale su loxoom setee mu mun a bokk ki mag. Amaana tey sa loxo bu setul woon doo mun a bokk ki ñoom, mbaa ñoom sax duñ mën a def ak yow, mbaa nga ñëw ñu naan la duñ sa morom ak yooyu. Xëy na yar beeg teggin bee la ko may.
Dëgg la, dëgg la, ndax comme lu nga wax rek, ndax ñun maanaam dañoo bokk si askanu géwal, te géwal soxorul, iñaanul te réewul. Ñun dañoo bëgg ñëpp te ñëpp a ñu bëgg, barki Seexul Xaddim. Ndax tamit tey dama am ay gan yoo xam ne maanaam dañoo jóge fu sori ñëw fi ngir sama jëmm ji. Kon boog su ma nekkoon ku bon laa wala maanaam yëguma nit, barki Seydina Muhammad duñ fi teew. Te suba ba léegi ñi ngi ànd ak man, muy samay xarit yoo xam ne maanaam man maanaam bu ma leen xamee ba léegi maanaam rëccuma lu ma leen xamee, barki Seydina Muhammad. Tafa te tambour major bu mag la, mi ngi dëkk Caaro ya, mun a tëgg piir nag, bàyyi itam suba ba léegi mi ngi fi, ñu ànd ak doomu ndeyam, maanaam toog fi suba ba léegi ndax man. Kon boog loolu rek dafa rëy, waaw, loolu rek dafa rëy si mo si man.
Neex na. Tafa ñu ngi koy béggee bu baax a baax, moom ak doomu ndeyam fu mu jógee Caaroy. Tafa ñooy ànd dem ñibbi, ñun ñaar ñooy ànd ñibbi sax.
Te lu gën a garaaw si booy bi, maanaam booy bi da c'est très dangereux.
Daa mel ni yow.
Eh, moom man moo ma gën a garaaw, si moom laay rootee.
Ah, kon Tafa kenn du moom, yow mii ak ni nga mel ak ni nga dangereux. Riir mi yëpp yow a nga ne Tafa mii daal daa mel ni yow.
Moom moo ma raw de. Waaw.
Kon baax na, gone Caaroy la nag, il faut mu mel noonu. Kon nag du ma def lu dul rek daal di lay bàyyi nga daal di tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooñu doon seetaan à travers SBT Média ak ñi la doon seetaan, lan ngay wax ak ñoom?
Waaw, lu may wax ak ñoom nag maanaam mooy àdduna ñëpp nañ bëggante, yéene jàmm. Maa ngi ñaan passage si artistes yi, maanaam ñu yéenante jàmm, bëggante, ndax ñu amuñu lu dul aar. Ndax aar soo si nekkee waroo iñaan, waroo soxor. Su suma artistes yi nag laay gën a waxal, maanaam nañ bëggante. Ñun dañoo war a bëggante suñu biir, ndax maanaam ñoo bokku aar bi. Ndax der bi dafa dee, bant bi dee, galañ bu koy tëgg dee, ñun nit ñi deewaguñu. Kon boog nit bul daw bay daanu. Artistes yi nañ yéenante jàmm, muy waykat yeeg muy ñëpp. Su suma nag si waykat yi, nañ bëggante seen biir. Yow ku la mag nga xam ne kii sama mag la, jox ko cër, jox ko li mu moom. Yaa ngi dégg? Mag yi nag ñu xam seen rakk yi ngir jàppale leen, ndax seen rakk yi maanaam ñoom dañoo nekk si aar bi, maanaam bëgg a siw. Kon boog suñu bëggee siw, ñun dañoo war a topp suñu mag yi kon seen tànk. Mais sa mag nag su nekkee soo amee mag boo xam dafa ñàkk xorom, kon boog yow nooy siwee?
Ñu wax de du yomb moom, du yomb.
Waaw, te nag maa ngi nuyu sama yaay bu baax, di nuyu sama papa, di nuyu samay fansi, di nuyu sama yaay bu baax, di nuyu tamit sama patron koo xam ne maanaam moo ma defal lépp, muy Ndeye Mati Samb, ñu koy wax tata. Kooku aw ma fayam, ndax defal na ma lu nekk, jox na ma lu nekk, solal na ma lu ne. Yóbbu Europe rek la ma deful, te dina ma ko defal bu soobee sunu borom, incha Allah. Nuyu ñëpp nag, nuyu ñëpp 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 ñëpp. Nuyu Mika sama doomu yaay, nuyu sama doomu nday Tafa, nuyu Omar, nuyu Baye Modou mu ma jàngal aar. Yéen tamit nuyu leen, nuyu Muccaat ak Xuja Kebe nga xam ne moom ndeysaan kooku moom aw ma fayam. Sama xamanteeg moom sax, sama xamanteeg yéen ñi si moom la jaar. Waaw, sama xamanteeg Muccaam si Muccaat si moom la jaar quoi. Maa ngi koy bëggee bu wér, sama yaay jooju nga xam ne damaa bëgg.
Ñi ngi amoon mbégte ak contentement dalaloon fi ndaanaan muy Zo mi nga xam ne day yëngal jamono. Kon nag lii rek lañ leen indiloo, nee naa fii la ñuy tàggatoo ak yéen. Amoon nañu mbégte ak contentement bu baax. Ki la jëmbaloo Dakar moo la macciloo say juróomi baaraam, kenn du SBT Média. Waaye di gërëm bu baax a baax PDG, nee naa moom nit ku baax la, kenn du moom. Di gërëm bu baax suñu caméraman bi nga xam ne moom tamit lépp luy leer bi biir SBT Média moom la. Image yi rafet yi ngeen di gis moom la, qualité yi nee naa moom qualité rek lay filmer.
Ñu ngi kontaan bu baax a baax daal, di kontaan ci sama ndaanaan bi, sunu rakk ji. May kontaane bu baax sama ñaari rakk yi ma àndal, sama garde corps yi, Sira Sonko, Tata Fall ak sama naataango bi nga xam ne Caaroy la jóge. Ñu ngi leen di béggee bu baax, di leen jox dig daje seen beneen numéro Nay Riir. À très bientôt, incha Allah, léegi rek du yàgg dara. Merci.